Salaamaaleykum, tey maa ñëwoon fi tey, Tina am Serigne Fallou moo ñëwoon tey ci émission li ci géej gi. Tey mooy suñu deuxième numéro. Ñu ñëw fi tey nag fekk fi xale yi, macha Allah, géej gaa ngi fees dell, macha Allah. Mais homme de tenue yi ñu maa ngi leen gis ñu ngi taxaw di surveiller xale yi. Xam naa nag dañuy aar suñu doom yi rek, macha Allah, parce que ñun lañ fi nekkal. Fis, noo tudd?
Maa ngi tudd Abdou Salam Sey.
Waaw, maa ngi ñëw fekk la fii ci géej gi.
Waaw, ñun daal ñu ngi jógee Kër Massar, ñu ngi dëkk Kër Massar dañ jógee. Ñu ñëwoon fii nag pour féexlu. Gis ngeen fan yëpp dafa tàng. Tawul sa bu tawee, waaw, bu tawulee day tàng. Léegi nag ñu ñëw fi pour féexlu. Bu ñu ñëwee fi di féexlu, dañ fay fekk policiers yi ñu taxaw fii nii. Te policiers yi ñoom bugguñu ku dugg si géej gi di sangu. Ku dugg si géej gi dañ lay harceler, dóor pour nga génn. Xanaa ñun daal ñooy sopp ñu xale yi dem, ñooy sopp ñu indil, ñooy sopp di daw di làqatu fee ne, waaw, di sangu di làqatu, mais policier bu ñu leen fekkee dañuy daw génn.
Waaw, loolu waru leen ko, loolu dafa leen war a, maanaam dafa leen war a jox force, parce que ñoom dañoo ñëw pour aar ñu, aar ñu, aar suñu njaboot. Moo tax ñu taxaw, parce que bëgguñu ngeen dugg si, parce que jamono yi ci ginnaaw maa ngi dégg ay quelques personnes lab nañ fi. Te xam nga loolu tamit day metti. Moo tax rek ñoom ñuy def seen liggéey.
Dëgg la, dëgg la. Mais ñun nekkul ñoo si sangu, xale yi ñu àndal ñii ñoom ñooy nekk si géej bi taxaw di sangu.
Ah, xale yi ñooy sangu, mais xale yi bu ñuy sangu di ngeen leen naxtaan, ndax maa ngi gis am na ñoo di taxaw si tefes gi di tànk di indi pour xale yi sangu. Loolu rek ci aar xale yi la. Waaw, sëñ bi.
Man maa ngi tudd Mouhamed Sama. Waaw, ñu dañoo ñëwoon rek pour féexlu rek. Xam nga rek pour indaale suñu rakk yeeg affaire yooyu pour féexlu la. Boobu ba léegi dafa tàng affaire yooyu. Gaa mënoon ñu loolu rek moo ñu fi indi woon moo tax.
Waaw, macha Allah, am na solo. Da ngeen a jógee Kër Massar ñëw fii si géeju Malika pour féexlu. Waaw, moo tax te tey moom gis naa ni géej gi dafa fees dell, macha Allah.
Waaw, moo tax gisoo dafa lu mu feesee, moo tax takk der yi ñëw taxaw fii di ñu aar, di xool lu waay lekkee fii quoi. Ku nekk si biir rek ñu génnee ko. Te loolu mooy yoon sax. Gisoo instant dañoo bëri woon, mais instant bëreetuñu ndax daa amoon ñu dem.
Waaw, maa ngi leen di gis sax ñuy waxtaan ak yéen, di saafonte ak yéen, di kaf ak yéen, di reetaan ak yéen, te loolu dafay am solo, macha Allah.
Waaw, maa ngi tudd Mame Mbaye.
Waaw, Mame Mbaye, noo gisee géeju Malika tey?
Géej moom moo ñëwee mais ñii.
Mame Mbaye, xoolal sa micro.
Waaw, ñoom bu ñu ñëwee ni bëgg a mag yi sango, mais xale yi du ñu sangu. Ndax nee na keroog dimanche bee passé daa am 20 personnes yu fi lab.
20 personnes.
20 personnes, waaw.
Policier ñu ngi koy expliqué.
Policier sànq ñoo ko expliqué.
Ah, 20 personnes moo fi lab, te jamono yi ci ginnaaw tamit am na ñu fi laboon. Moo tax policiers yi seen liggéey la ñu def, maanaam seen liggéey am na solo, macha Allah. Kon ngeen xam ne ñoo yéen rek la ñuy jàppale. Dëggal nag géej gi da ngeen di ñëw féex la, mais da ngeen toog nii si suuf si rek bañ a àgg ci biir. Parce que maa ngi gis policiers yi moom tamit ñu ngi def seen liggéey, seen liggéey bu mucc ay, macha Allah. Ñu ngi taxaw, ñu ngi téye xale yi ba ñu dugg ci biir géej gi di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, te loolu lu am solo. Jaara, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay ñuy fay, maa ngi lay fay.
Waaw, day dem ñoo ñëwoon fii tey si géeju Malika. Ñu ngi ñëw fekk géej gaa ngi fees, macha Allah, fekk fi dakk takk der yi, fekk la fi yow tamit, macha Allah, yaa ngi ànd ak ay xale yu ndaw. Léegi ma la doon laaj ndax yéen bu ngeen ñëwee da ngeen di sangu wala du ngeen sangu wala nan ngeen di def?
Ah, ñun de dañoo ñëwoon pour bëgg pour sangu. Wante après dañu fi fekk takk der yi ñiy tere géej gi. Après mujjee bi dañ leen ñaan pour ñu may xale ñi sangu si tefes bi parce que dañoo jógee kër ga. Looloo tax. Moo tax fu ñu nekk nii bàyyiwuñu kenn ñi sangu parce que ñu ne dafa amoon ñu fi laboon barkaati démb. Looloo tax te fu ñu nekk nii seen liggéey la ñuy def, mënuñu leen ko tere.
Waaw, soxna Jaara, li nga wax lu am solo ndax seen liggéey la ñuy def. Kon ñoom ñun la ñuy jàppale, di ñu aar, di aar suñu njaboot tamit. Moo tax tamit ñu ñëw taxaw fii ci géej gi. Mais bi ngeen négocier ak ñoom, ñoom tamit xam naa ñu neex deret la, ñu neex a àndal tamit, parce que maa ngi gis su ngeen di wax ak ñoom ñu ngi kaf, ñu ngi reetaan. Te xale yu ndaw yi bu ñuy sangu maa ngi gis ñu taxaw ñëw di leen aar, nanguñu nga àgg ci biir, nga taxaw côté bi, ñoom ñu taxaw côté bi. Loolu tamit dañ koy rafetlu, xam naa.
Wax dëgg Yàlla, ñoon nag macha Allah dañoo baax trop parce que sànq ba tey ñoo ngi wax ak ñoon parce que ñoo ngi reetaan di ñu yedd daal dinaa xale géej yi nu mu demee ni baaxul, xam nga rek, xam nga mënu si bañ a ñàkk parce que xale yi dañoo dëgër bopp te ñoon seen liggéey la ñuy def, dañ la ñuy comprendre.
Waaw, macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo. Kon ngeen doxale ko ni ko gars yi waxee, ni ko takk der yi waxee rek. Buñ ñëwee buñ leen ne yem leen fii ngeen yem fii, bu leen taxaw ne fi ngeen taxaw, parce que dañ leen di aar. Kon nag yal nañu Yàlla jàppale. Looy tàggatoo?
Amiin. Ah, di leen ne rek seen liggéey rafet na trop. Merci waay si kii nu mu tudd.
Tina am Serigne Fall.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Ok, lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, yaay Fall.
Waaw, damaa ñëw tey fekk fii ni xale yi ak xale yi jigéen ak xale yu ndaw tout tànk yi ñuy sangu ci tefes gi.
Dëgg la.
Mais sangu wuñu, homme de tenue yi ñoo fi toog maanaam di xool xale yi, muy lu am solo. Mais ma ñëwaat tamit gën a kontaan fekk fi sama mbokku murit ngay Baye Fall nag, macha Allah.
Taalibe Sëñ Abdou Karim.
Taalibe Sëñ Abdou Karim.
Waaw, lay saar baax, yaay Fall. Ak mbégte rek, barke Sëñ Fall, di leen ñaanal yéen. Waaw, fuñ toll di leen ko ñaanal ngeen sut ñëpp ci télé yëpp ak rajo yëpp.
Amin, amin, amin. Léegi yow da ngaa ñëwoon fii pour féexlu Wala da ngaa ñëw fi pour lan ak tamit nan nga ko gisee?
Waaw, dama fay diwaan, ama toog diwaan ba si yàgg ne xaaral ma Malika plage. Maa ngi jógee ba gàddaay nag. Waaw, léegi laa wàcc nii si oto nii ne xaaral ma ñëw féexlu si nii xoolaale géej.
Waaw, macha Allah, am na solo. Kon da ngaa ñëw pour féexlu, féexal sa xol, am na solo. Mais homme de tenue yi, nan nga leen gisee ak loo leen di wax ak xale yi tamit loo leen di ñaax?
Waaw, xale yi nañ gën a moyu géej gi rek. Jamono jee passé mu am na lu fi xewoon ba ñaan Malika Malika ba gàddaay ba boori police ba fële police bi wàqi naan diggante boobu xale yi bari si vacances yi rek, xale yi bari jóge nañ fi la lab si géej gi. Waaw, alkaati yi moom la ñuy def moom dañ see kontaan. Waaw, di leen ñaanal nag ñoom alkaati yeeg ñëpp ñëpp la ñuy boole di ñaanal, ndax ñoom suñu wérgu yaram la ñuy aar. Loolu leen fi indi, loolu képp leen fi indi, du leneen.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Kon nag na ko xale yi defee ni ko homme de tenue yi waxee ak ni ko kilifa yi di waxee daal, nañu moytu géej gi daal. Yàlla sàmm sàmmal ñu lépp ci barke Cheikhul Khadim.
Jaajëf yaay Fall.